Jampro présente. Ah, mbokki Sénégal, ki leen daan jox cadeau de Noël, bu leen ko diggee ren rek ngeen mën koo gëm. Jamaïcain, le plus jeune promoteur, mooy ñëw le 15 décembre ci Arène nationale. Drapeau madame Sow, directrice dépoté. Ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan, ñaari champion ñoo koy bëre. Baye Mandiaye numéro 2 moo fay jàkkaarloo ak Siteu bu anti. Ay waay sam. Waaye mbokk yi, combat spécial bi war a dox ci diggante bébé Rëg-Rëg ak internet. Combat boobu nag, mbokk yi, la ñu jël daal di koy tuddee Bellingham. Kooku nag mooy chéri jamaïcain. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Param dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Dame fils de Mengen. Ndaamal Daaru dina fa jàkkaarloo ak Bombardier numéro 2. Ñami ñami jàkkaarloo fa ak Siteu Faramaren. Began Ndour dina fa jàkkaarloo ak Sekk Ndaanaan. Fatama jàkkaarloo fa ak Yamou Sarr. Mbarodi dina fa jàkkaarloo ak Caatu Jolof. Jaytin numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Kama Junior. Liiru bu Ngor jàkkaarloo fa ak Bada numéro 2. Bu kii bés boobu nag, parrain d'honneur bi du kenn ku dul PDG Omar Sow. Tafsiko Business ci parrain d'honneur yi la bokk. Sponsor leader ba nag mu neen Sing International. Déboté, Huile Jador, Boisson Cobra. Entrée supporter 2500 francs, loge officielle 5000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 15 décembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Jam Production.
Jërëjëf, jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñoo ngi fii si aéroport. Yaakaar naa ne ki ñu fi andi mooy Bécaye bu Ikiri Sa Ndiambour. Mu demoon voyage nag, war a bëree xale bi nga xamante ne mooy Kaw Gourdin. Mbokk yi, tey jeudi 12 décembre 2024 ngay jógee sa voyage di waajal sa combat sa diggante Kaw Gourdin. Ñu bàyyi la nga nuyu Bécaye.
Waaw, moo daan rek ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, dina jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama borom Daaru Noreyni. Di sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax, di ñaanal sama yaay mu yàgg fi lool te wér, xam nga, di ñaanal sama papa fu mu jëm dàqal ko fu mu jógee, xam nga, di ak bépp waajur nag, xam nga, di nuyu waa Maroc, Maroc bu ma jógee, di nuyu bu baax a baax Ousmane, sama grand Ousmane ak jabaram Biige, xam nga, ak Boubacar, ñoom Fallou Galas, xam nga, ñoom Fallou, ñoom Issa daal, ñoom ñëpp jàmbaar yi. Maa la ñuy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Ak grand junior ak jabaram, maa ngi koy bëggee bu baax, ak Moustapha. Waaw, waa Marrakech maa la ñuy bëggee bu baax a baax. Taxaw nañ ma quoi.
Dalaloon yëpp rek.
Gars yi ma dalaloon yëpp taxaw nañ ma, xam nga, gis naa sama bopp si ñoom quoi. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant waa Parcelles. Macha Allah, bu 26. Xam nga, di sant waa Parcelles bu baax a baax a baax a baax, Cambérène, Grand Médine, xam nga, di nuyu sama waa écurie, xam nga, di nuyu sama waa écurie Sa Ndiambour, xam nga, di nuyu sama coach américain, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di leen Mor Anta, daa am xew-xew bu kii woon sama ginnaaw, bu xewoon sama ginnaaw.
Muy lan?
Muy sama gannaaw, sama papa, sama lépp, le roi des arènes.
Yaa ngi ci biir diine.
Xam nga, le roi des arènes Modou Xarañ Lo, maa ngay félicité bu baax a baax a baax, dina ndam ne Yàlla na ko jig. Xam nga, dina Siteu xale la rek, xam nga nag, nekkaat su course bi. Di ko nag Siteu, lu nga mel woon bu ko mel.
Déet waaye yaa
Baye Fall nga Siteu, Baye Fall nga, jàmbaar nga, mais maanaam lu nga mel woon, bu ko lu maanaam loo diwul, bu ko forcé quoi. Yow Baye Fall nga, ñëpp xam ne Baye Fall nga. Yoo xam ne yëpp gentleman quoi.
Comme yan, comme yan?
Mais gars yi gis nañ signature mujj de sa dernier face to face. Xam nga, lu mu dee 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 sax Modou garaam la. Yow Modou Baye ñëpp may la chance. Xam nga, nga war a maanaam may ko loolu quoi, parce que sa grand la.
Mais baat ak tontu la rek, waxay andi wax rek, Bécaye.
Maanaam wax mooy indi wax.
Waaw.
Mais maanaam moom ci esprit moom moo war a dalal boppam. Xam ne moom jàmbaar la. Waa Parcelles dañ koy bëggee. Comme waa Diamaguène ni ñuy bëggee Modou Lo. Comme waa Diamaguène ni ñuy bëggee Modou Lo. Moom waa Parcelles noonu lañ koy bëggee.
Ok.
Waaw, di ko dem mu nekkaat si.
Lan moo la déranger?
Ok, lan moo la déranger maanaam ci kàddu yu mu wax wala
Non, comme man Siteu maanaam moom Modou Lo, moom Modou Lo da ko maanaam da ko may loxo.
Waaw.
Bu doon maanaam bu doon palmarès rek du bëreeg Modou Lo. Est-ce que amee dégg? Bu doon palmarès rek du bëreeg Modou Lo quoi. Comme maanaam Modou Lo may ko sens. Xam nga, jox ko cër. Moom nga la waaye da ko waroon delloo cër. Bu mu topp fukk gars yi. Siteu melul nii, barki sëñ Bamba, Siteu melul.
Ayca, ñu yem foofu, ñu yem foofu. Lan moo waraloon voyage bi? C'est la première fois wala yàgg ngay voyage am combat?
Non, c'est la première fois ma voyage. Mais du kaaw moo tax ma voyage de.
Ah, bokk na ci nag.
Maanaam
Gourdin bi ku ko am liggéey.
Kaaw kese la.
Wër na Yàlla, ku ko am liggéey.
Kaaw kese la.
Coow li mën naa bëri de.
Du kaaw moo tax ma voyage de.
Non, ayca, jili seeti woon na ko, xam nga yow.
Daa tombé rek, wax dëgg Yàlla daa tombé rek, mais taxul ma voyage.
Sa waay.
Maa ngi dégg nag muy wax lu ko neex.
Ah.
Dof.
Waaw.
Am nga xew rek.
Waxati kay, waxati.
Dof.
Na waxaat.
Am nga xew. Xam nga mosoo gis ku la arnaque Gourdin bi, moom maa lay arnaque Gourdin bi. Ba pare dóor la ko.
Que mën nga ko arnaquer moom?
Déet waay.
Kaaw moo gën a yomb suñu ma war a ànd.
Ah, Bécaye.
Kaaw bu ko neexee.
Waaw.
Bu ko neexee laa wax, mooy xool lu ko neex ñu def.
Yàgg naa def njombe ci làmb de.
Man lan leen laa koy ñaan quoi.
Oui.
Leen laa koy ñaan.
Oui.
Mooy maanaam kaaw. Bërëb bërëb ngay bëre.
Waaw.
Ah, bàyyi ko nga ñëw ñu jixaat.
Foo nga naar ci guuxum soow nag.
Non, moom du ko naan kon.
Ah, seetaanoo moog Bulldozer.
Bi la zer ban.
Benn.
Ay arnaqueur bi ngay wax de.
Ah waaw, yow la Bécaye de, yow la.
Noonu la demee. Man képp ku ma bëreel, képp ku may bëreel laa lay wax nii. Bu la neexee dafa lu la neex.
Waaw.
Mais boo dayee ak man sa loolu du feeñ.
Da ngay changé da ngay changé bëre.
Loolu maam lu mu mën moom du feeñ.
Da nga ko dàq bëre bay waxee nii.
Maa ko dàq bëre aller ak retour.
Eh, nopp dalooti na de.
Kaaw maa ko dàq bëre aller ak retour.
Da nga ko dàq xeex.
Maa ko dàq xeex aller ak retour.
Da nga ko ëpp fit.
Maa ko ëpp fit aller ak retour.
Da nga ko ëpp doole.
Maa ko gën a ñeme fuuf.
Ëpp ko doole.
Doole yàllaa xam. Yàllaa xam ko ëpp doole. Yàlla moo xam ko ëpp doole.
Da nga ko ëpp mbooloo.
Loolu sax da wax moo daan
Ah de, man kay xaw ma ci dara, damay laaj rek.
bokkul sax. Le 11 la gars yi di comprendre. Moom boo soobee Modou Baye Fall mu def làmb ji samedi bii di ñëw.
Déet, loolu tamit mënul nekk.
Ah non, loolu nag mënta nekk, loolu dati jàmbur la.
Samedi bii di ñëw.
Datu jàmbur la moom, datu jàmbur la, datu
Samedi bii di ñëw ñu def ko làmb ji.
Prince nga nag te nga dal Bécaye.
Maa ngi fee di nga dégg muy paxola di dagg yaramam di gàm boppam. Kaaw bii du yooyu, bii la sikiri bi la, arnaqueur bi la. Maa lay jeew nag. Bis ma lay yeewee, bis ma lay yeewee di nga xam ne arnaqueur bi yeew na.
Ok, lan ngay wax sa supporter yi ak ñi lay topp, parce que kenn ku ne xam na ne làmb ji macha allah événement la te ñu ngi koy waaj, lan ngay wax ñi lay topp?
Waaw, di woo gaa yëpp dina arnaqueur bi ñibbisi na, xam nga. Mooy si lu mu war a nekk. Yéen nekk nañ si ngeen war a nekk, xam ngeen bu baax seen mbir, xam nga. Mooy loolu comme dab yëngal leen si kaw ma gënal si suuf. Billaay wallaay maa nga fa am.
Ok, lan ngay wax ñi lay jàppale, ñi nga xamante bi nii ñoo la war a teg loxo jàppale la, parce que kenn ku ne xam na ne parcelle boo fay génn da ngay génn côté popularité bu am solo, mais li problème bi boo yëpp mënuñoo ñëw assister stade.
Man loolooy sama problème.
Am.
Man loolu mooy sama problème. Barki yàlla, man maanaam bu dee mbooloo mu naan kenn ëpp ma ko. Sama combat damay indi, maanaam damay indi mbooloo bu doy, mais xaaj bi xaajaat bi duñ dugg.
Waaw.
Ñu nekk si biti ñooy ëpp ñu nekk si biir.
Kon waxal nag, waxal gars yi lay jëndal billet.
Dina autorité yi nekk parcelle. Nga la waaye nañ jàppale seen doom. Ñun parcelle rek lañ am. Grand Médine, Cambérène. Ñun ay doomu parcelle dañ, doomu Grand Médine, doomu Cambérène. Bu ñu génnee drapeau parcelle la ñuy génnee. Nga la waaye nañ ñuy jàppale bu baax a baax a baax a baax.
Macha allah.
Waaw, ñu ñuy jàppale bu baax a baax a baax a baax.
mu daan da.
Jili waaw.
Saa yi nee na Kaw Gourdin nee na saa yi dañ koo saraxe, dañ koo tay.
Waaw. Waaw, nee na dañ laa saraxe nag parce que dina la wax.
Te bu la dumaa daan la ba pare, ne waxul bu la daanee de, bu la dumaa daan la ba pare dina la dee ñan ñoo la tay la ci géew.
Ne ko man du ma nagu sarax bañ may saraxe. Yow ndal ne ko man du ma nagu sarax bañ may saraxe. Xam nga moom gars yi daan moom daa ës.
Waaw, dafa ës nag, dëgg la de, waaw.
Xam dafa ës.
Mais dina daan dàq la ne la ñëpp.
Man du ma ko dàq, sama grand la quoi, dama koy daan yëkkati ko may ko loxo na ko grand maa ngi jégalu. Làmb la woon rek.
Ok, bala ngaa woote aussi tamit, parce que kenn ku ne xam na ne Bécaye nga tudd te sa tur dëgg du Bécaye. Suñu père nag instant yi lan la wax ci combat bi ak ndax déggante ngeen ci ak ndax bi nga voyagé xamal ko ne ko am naa combat le 11 janvier, damaa voyagé, maa ngi Maroc di waajal, wala déggante wu leen?
Ankay maa ngay nuyu bu baax a baax, fa laa war a njëkkee sama père Bécaye. Parce que man ba may voyage moom laa njëkk a déggantal.
Macha allah.
Na ko père maa ngi voyage. Mu jox ma ay conseils yu wóor. Non, boo demee defal nii ak nii ak nii ak nii. Billaahi wallaahi. Ba may demaat, ba jour bu may dem sax ma ko woo si oto bi. Ma ne ko père maa ngi si yoon bi nii rek. Mu ne ma lu ma la waxoon next. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di ko ne làmb ji làmbam la.
Macha allah.
Père, làmb ji sa làmb bëgg naa nga jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Bëgg naa nga jàpp si bu baax parce que làmb ji dafa ñoo ñor. Grand frère bu ñuy bëre dafa bëri wax quoi.
Ak bari jëf.
Non, du jëf kat, waxkat la.
Boole ci bari jëf.
Moo daan kuy bëre arnaqueur bi doo jëf, da ngay wax rek.
Ok.
Lu garaaw laa lay kuy bëre arnaqueur bi da ngay wax rek mais doo jëf.
Ay ca wool ñi lay jàppale ci combat bi, téyel micro bi. Xaabaabalal tuuti nag, may naa la 2 minutes pour nga woo ñi lay jàppale.
2 minutes
Xaabaabal.
Waaw, 2 minutes rek.
waaw, tourné jàkkaarloo caméra bi waaw.
Maa ngi woo ñëpp, di woo waa Parcelles, waa Cambérène, waa Grand Médine, waa Casamance, sama waa dëkk.
Waaw.
Di leen mbaadi mbanni kolu mbal tentolo mbal jeyla aldi maay combat soto le 11 janvier inchallah. Ani Amadou Korko Diallo lam.
Ya Amadou Garga,
Ka fa kaw Gourdin Amadou Korko Diallo.
lu tax nga xam turam yow?
Non, lamb la rek. Kaw Gourdin man, Kaw Gourdin nu ma ko xamee moom xamee ma ko.
Mais bul joxe turam, bul joxe turu jaam yow de.
Kaw Gourdin nu ma ko xamee moom xamee ma ko. Parce que man ba may bëree mbapat koñam moom su ma waxee tur bi moom dina xam Sambali, grand Sambali moo waroon tëggal làmb foofu noonu.
Ay ca.
Moom boobu moom moo ngi yëngal aran bi Iba Mar boobu jamono jooju noonu. Maa ngi doon booy bu ndaw, grand Sambali di ma tëgg.
Ma ñëw si koñam, ma ñëw am benn mbapat moo fa ñëw yóbbu sama grand Anaconda, maa ngi koy félicité bu baax moom tamit si combat bu mu jógee. Champion la, jàmbaar barki alxuraan, moom moo doon bëre grand combat, moo soq loolu yàgg na. Ma ñëw liggéey ba fekk si ko di ko ne kaaw làmb ji lii rek nga si am, waxal rek, dal wax rek, dal wax rek.
Yeggali woote bi.
Waaw, dal wax rek.
Ayca,
Billaay, di woo Murit, sama grand Murit, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, di ko ne mu jàpp si làmb ji bu baax, làmb ji làmbam la. Mam Père Ba maa ngi koy woo si combat bu baax a baax. Mansour Ba, waa jàmbaar ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Roi des arènes Modou Xarañ Lo, maa ngi lay woo si combat bu baax a baax a baax a baax, bëgg naa nga jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Làmb ji sa làmb la Modou. Waaw, yow xam nga man xam naa.
Jaajëf,
Maa lay ñaanal bu baax a baax a baax. Di woo waa Touba, waa Saloum, waa surtout waa Bousra, waa Casamance, waa Gambie, waa Guinée Bissau. Xam nga waa Guinée Bissau, ñoom Amadou bu Guinée Bissau, maa ngi leen woo bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Sadia bu Gambie maa ngi lay woo bu baax, waa Touba maa ngi leen woo bu baax a baax a baax. Di woo sama benn boy nag, kooku du ma wax turam quoi, Mouranda, parce que dafa sonn si man.
Macha Allah.
Billaahi wallaahi, man dama koy ñaanal rek, dama koy ñaanal fils yaa moom la, du ma wax sa tur, yow xam nga man xam naa, dama lay ñaanal rek gudd fan ak wër.
Nice.
Yàlla may la gudd fan ak wër, ak yow jàmbaar nga.
Jaajëf.
Yow nekk si rek di woo sama gars yi nekk si diaspora bi yëpp, xam nga waa États-Unis, ku si mel ni Siko Talibé Bamba, lamb ji sa lamb la. Amdi bu Liberté 4, lamb ji sa lamb la. Pinto maa ngi lay woo bu baax. Sax ngaay Amet Joni maa ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax si combat bi bu baax. Di woo sama staff ñëpp, su ma limee damay juum, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jaajëf.
Di woo waa Dusi, sama waa koñ, maa ngi leen di woo bu baax. Di woo waa France tamit, xam nga Cek Tandiandia Kaw Samba, maa ngi leen di woo si combat bu baax a baax a baax.
Eh boy, 5 minutes yi mat na boy.
Di woo waa Mbaar bi tamit, Ousmane Donki, maa ngi koy félicité bu baax, moom temps yi pa la doon tax soxna, xam nga jàmbaar la, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa Mbaar bi ñëpp ñëpp, su ma limee damay juum. Baye Thiat, xam nga Baye Thiat infographie, man tam maa ngi koy nuyu bu baax, maa ngi koy sant bu baax. Di nuyu waa 22 ñëpp, parcelle 1 ba 26, su ma limee damay juum.
Jaajëf Bécaye. Jaajëf.
Gaaw am nga combat, ngeen di combat nga am, mafia firi bàcc bi, lamb ji sa lamb la, bu leen si dallu.
Jërëjëf.
Waaw.
Jaajëf.
Waaw.
Jaajëf.